Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi nga xamante ni yéen a safoo di seetaan seen chaîne Le Message TV, tey nag xam ngeen ni ñoo ngi ci 8 mars, mu nekk journée spéciale, journée de la femme. Yaakaar naa 8 mars ku ko tudd, il faut que di nga tudd jigéen. Tey nag ñu ñëwoon fii nii pour ànd ak seen chaîne Le Message TV pour bëgg leen woon a découvrir li nga xam ni moom moo amoon ci journée bi tey. Soxna si, maa ngi lay ziar, nga présenté wu.
Yàlla nangu siyaar, maa ngi tudd Codé Nguer, dëkk Njaxate Gor moom.
Aywa soxna si, tey jii ku tudd 8 mars di nga tudd journée bi nga xam ni moom lañ jagleel jigéen ñi. Tey jii nii ak mbooloo mi ngeen gis yi yëpp, te li ko tax a jug mooy sargal leen, ban yëg-yëg ngeen am ci journée tey bi?
Tey sunu xol sedd na guy, di sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, di gërëm sëñ Moustapha Sy. Moo ñu jële fu baax, jëme ñu fu baax, yar nañu sunu njaboot. Tey jigéen ju ne gis na boppam, jigéen ju ne sa xol sedd na. Ñoo ngi sant Yàlla, di kontaan, di ñaan ci Yàlla dund ci daayira bi, dee ci daayira bi, dekk ci daayira bi. Ñun sunu xol sedd na guyu.
Tey soxna si, yaa ngi gis ni journée de la femme la ñu wax, mais journée de la femme tey jii boo xoolee jamono biñ toll, violence yi bare na, jigéen ñi ñoo ngi leen di neewal doole. Tey lan ngay wax ci loolu?
Tey jigéen ñi ku leen doon neewal doole tey, boo yeewoo di nga yeete ba gën a fonk jigéen, ndax jigéen moo yor penc mi. Bu jigéen baaxee lépp baax, bu jigéen yàqoo lépp yàqu. Sëñ Moustapha Sy loolu la xam ba defar jigéen, defar dëkk bi, defar réew mi, defar penc mi. Ku wax lu bon maa nga def lu bon rek, jële woo ci école, ku jóge ci école am doo juum, doo wax lu bon, doo def lu bon, doo wax lu ñaaw. Jaajëf sëñ Moustapha, sëñ ko Yàlla fayal.
Jërëjëf yaay booy, seen chaîne Le Message TV. Jërëjëf yéen ñi safoo seen chaîne Le Message TV. Ñu dem ba tey xool ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëwoon ci journée bi. Soxna si, maa ngi lay ziar, di la dalal ci seen chaîne Le Message TV, di bëgg nga présenté wu.
Waaw, maa ngi tudd Mame Awa Diop, dëkk Saint-Louis. Macha Allah, ñëw sur marché bi si ndigalu kilifa ak Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy hafizahullah, waaye dafa war a di nga Yàlla rek lii ko amul kilifa rek mënoo ko. Di nga Yàlla rek yàlla na yàgg ñëw fekke 8 mars, fekk fi góor gi, waaye Yàlla bàyyi na capitaine ak Mame Babacar ak Sina Fatima, les femmes dévouées pour la cause.
Jërëjëf soxna si, tey jii nii yaa ngi jógee ba Saint-Louis, nga ñëw gis mbooloo mu takk mi. Tey dafa mel ni lii day wane ni kon jigéen moom mooy yaay.
Waaw, jigéen mooy yaay, te Cheikh Mouhamadou Moustapha jàngal nu yaay bu toogee di uuf nampal war na am nu muy toogee. Kon jot nañu yaay defaraat suñ toogaay en tant que femme musulman. Waa jigéen dafa am sas bu ko Yàlla teg bu rëy rëy, te mooy yaay, baatu yaay tuutiwul, macha Allah.
Jërëjëf soxna si, la chaîne Le Message moo ngi lay gërëm.
Waaw, merci beaucoup, merci, merci.
Merci beaucoup yéen ñi safoo di seetaan seen chaîne Le Message TV. Papa, maa ngi lay ziar.
Maa ngi laa delloo ziara.
Ndax mënoon na maa xam tur bi ak foo jógee?
Fass Boye laa jógee, Fass Boye.
Fass Boye, papa yaa ngi jógee ba Fass Boye ngir Yàlla tey ñëw pour sargal jigéen.
Sant Yàlla rek, sant Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, ndax fa tabarakallahu li mu nu defal kenn defalu nu ko.
Jërëjëf, li ñu Serigne Moustapha Sy defal kenn defaluñu ko. Papa, tey en tant que père de famille, ban message ngay jàllale gën koo dénk jigéen ñi jamono bi ñu toll nga xam ni war jot nañu changer seen comportement?
Waaw, jigéen ñi day li ma ci xam mooy ñu taxaw bu baax, ndax wax nañ leen jigéen ñi ñu war roy Rabiatul Adabiya, maam Aysa, maam Fawada Wele, maam Soxna Safiyatu, maam Soxna Sukkan, ñooñu royuwaay lañu. Jigéen ñi bu ñu royee ci ñoom duñu juum, te fu ñu bëgg réew mi yegg fa it dana fa yegg.
Jërëjëf papa, seen chaîne Le Message TV moo ngi lay ñaanal gudd fan.
Jasaakumullahu xayran, yal na Yàlla dolli nu gudd fan ñun ñëpp, defar Serigne Moustapha, defar njabootam, defar réew mi, defar taaliba yi. Li ñu fi bëgg yëpp yal nañ ko Yàlla defal, li ñu doon wutit yal nañ ko Yàlla sàkkul bu baax a baax ci barke yonent bi. Jërëjëf.
Amin papa, amin, amin, amin. Loolu am na solo. Ba tey ngeen ànd ak seen chaîne Le Message TV ci journée spéciale boo nga xamante ni tey dañ koo jagleel ki nga xamante ni moom mooy jigéen ñi. Mu mel ni journée la woon boo nga xam ni maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy capitaine ñëwoon na ci journée bi ñu tudd 8 mars ngir Yàlla ak Sagal jigéen ba tey ñu xoolaat jigéen ñi ak seen sañse yu rafet yi. Yaay booy, maa ngi lay ziar, ndax mën naa xam tur bi ak foo jógee?
Waaw, Roqay Kan laa tudde, localité de Dagana, Waalo.
Yaay booy, tey ndax mën naa xam foo bàyyi ko?
Dagana laa bàyyi ko.
Yaay booy, Dagana mel na ni foofa ku fa nekk lu dagan rek ngay def. Tey nag moo bëggoon laa laaj noo gisee 8 mars bi, journée de la femme.
Femme yu diñ yëpp a ngi fi. Femme yi nga xamante ne seen liggéeyu kilifa rek moo leen tax a jóg. Macha Allah, fu mu ñu woo, bu ñu woowoon sa géej gi sax ñu xuus ànd ak moom. Wax dëgg Yàlla, mettiwul, yëgunu si dara, dañ si bég, dañ si kontaan. Waalo la ñu jóge.
Waaw, Waalo. Yaay booy, kon mën naa dégg ci journée bi ni jigéen moom mooy ki nga xamante ni moom moo war a yar, moo war a nàmpal, moom moo war a uuf. Su fekkente ni jikko yooyu yëpp daje na ci jigéen, est-ce que jaaduwul jigéen ñu waajal ko kon?
Baña waajal boppam, ndax suñu kilifa dañoo teel a waajal, dañoo teel a waajal, jàngal ñu, yar ñu. Tey bu du woon moom, tey ñoo ngi kon si sabar yi dinaaw ak a fecc, waaye macha Allah moo ñu delloo si yar suñu xel, nampal ñu si jikkoom, yar ñu. Kontaan nañu si moom, yal na Yàlla fay ko te Yàlla guddal fanam, te capitaine ñu ngi koy ñaanal, yal na yoon bi woyof.
Jërëjëf.
Waa
Le Message TV.
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di ñaan nag mu egg si Dagana.
Amiin, incha Allah.
Dagana rek la ñu bëgg mu egg si fi, dootuñu seetaan feneen.
Amiin yaay
Te Mansour Diop ñoo ngi koy sant di ko gërëm.
Amiin, amiin, amiin.
Ñoo ngi koy sant di ko gërëm, ndax dégg nañ ko bu baax a baax a baax. Ndax ñun bëgg suñu kilifa, bëgg nañ la.
Loolu am na solo yaay booy, kon ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Ba tey en direct ak seen chaîne Le Message TV, tey maa ngi gis sama góor gu ñaawul gi ak ko sinam bu rafet bi, tey mu ñëw uniquement pour sargal jigéen ñi. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu ci chaîne Le Message TV, ndax mën naa xam tur bi?
Abdoulaye Badiane la.
Cheikh Abdallah, mën naa xam foo bàyyi ko?
Man maa ngi bàyyi ko Dakar.
Cheikh Abdallah moo ngi bàyyi ko Dakar. Cheikh Abdallah, tey da ngaa ñëw pour jàppale soxna si ci journée bi wala lan moo la yëkkati?
Macha Allah, jàppale bi day am tàmbali mais du am yam. Ku mel ni soxna Fatima di sang pire, macha Allah, nga xam ne lu kuréeli Serigne Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy organise bis bu mel nii, daal di tudde boppam les femmes dévouées di mouvement. Ñoom bu ñu leen di jàppale, duñu leen jàppale à 50%, mais dañ leen jàppale à 100%. Lépp loo xamante ne defuñu ko ci bis bi mbaa waxuñu ko ci, dafa fekk dafay nekkul, mais doole jeeg lépp macha Allah daal luñ bëgg a wax dañ koy xeeb. Xam nga luy problème bi mooy daara ji dañoo mën bis. Lu tax ñu mën bis mooy lii fi daje tey ak façon bi ñu ko organisé moo rëy. Man nag li ma doon souhaité di ko ñaan, comme yéen ni ngeen taxawee nii, ban chaîne la?
Le Message TV.
Message TV.
Le Message TV.
Le Message TV, ni ngeen taxawee nii tey, bu ma soñoon chaîne yi nekk Sénégal yëpp dañuy taxawee noonu, jël ko direct ba ñu xam ni fii ñun ñoo fi nekk, parce que lii yombul, am kilifa dëgg moo koy maye. Kilifa bu mel ni Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy nag yombul.
Loolu am na solo, loolu am na solo. Mais sang bi, comme yow jeune nga, gis nañ ni jamono bi ñu toll jigéen ñi ñoo ngi leen di torturer, aussi ñoo ngi leen di néewal doole, aussi tam violence bi tamit bari na. Ba bokkoo ci gaa yi nga xam ni dañuy néewal jigéen ñi?
Mënul nekk si ñun te ñaanuñu ko Yàlla, parce que li soxna yi wax sànq rek si seen exposé moo si nekk. Képp ku Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy yar nga nekk njabootam, da ngay jombale sa bopp yenn yi, parce que nag nee nañ butéel bu nekk li mu def loolu lay xeeñ. Sëriñ Moustapha Sy mënu laa yar nga nekk Moustarchid wala nga nekk Moustarchidaat di tas yaakaaram. Kon nag bokk naa ci ak nekk naa ci dafa am, mais ku ci bokk nekk ci, jëfe ay ndigalam, jëfe ci ay principe am, duñ la séntu si lu doy mukk, incha Allah.
Jërëjëf mbokk mi, maa ngi lay jaajëfal. Looy ñaanal chaîne bi?
Chaîne bi liñ leen di ñaanal rek yokkute, ba nga xamante ni lépp loo xamante ni moo nekk seen mission, nekk seen objectif, Yàlla daf ñu atteindre ko si barke Seydina Mohamed. Parce que ñun képp kuy xeexal diine, xeexal l'islam, di jàppale góor ñi, di jàppale jigéen, di jàppale ndaw ñi, kooku la ñu àndal. Yal na Yàlla sàmm leen, aar leen, macha Allah.
Jërëjëf, loolu am na solo. Ba tey seen chaîne La Message TV. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu, mën naa xam noo tudd?
Man maa ngi tudd Moussa Tall.
Dégguma?
Moussa Tall.
Waa Moussa, maa ngi lay ziar.
Maa lay delloo ziar.
Moussa, tey en tant que ndaw nga ñëw ci bis bu toll nii nga xam ni ñoo ngi ko jagleel yaay yi, Moussa, tey ban kontaan nga am ci bisu tey?
Tey kay kontaan naa bu baax sax.
Moussa, lan ngay ñaanal yaay?
Yàlla làq ko fa mu làq boppam rek.
Aha.
Waaw.
Moussa, seen chaîne Le Message TV kontaan na ci yow bu baax a baax a baax a baax a baax. Sama tey maa ngi fii en direct ak seen chaîne Le Message TV, daje ak sama yaay ju baax ji nga xamante ni moo ma yar, moo ma tette, moo ma def lépp lu ma doon. Tey nag ma bëggoon ko dalal ci chaîne am bi nga xam ne mooy Le Message TV. Yaay booy, nuyu naa la, nga présenté wi ak noo tudd?
Fay naa la kan, man na sa yaay booy Xadi Mbay, dëkk te Thiès, yar la ba ngay xale ba tuuti ba nëga ni di la ñaanal Yàlla nag sa métier mi Yàlla la ci Yàlla may ndam te def ci sutura, def ci tawfeex, dafa la ci lu kaw sa jort, nga yàgg ci lool ba màgg ci barke Yonent bi, dafa la jabar bu barkeel nag. Ma kontaan ci yow bu baax a baax na sara sama xol guy nag, ma lay ñaanal ca kaw ca kanam rek kan.
Amin yaay booy, yow moom ku tudd bis bi dala koy delloo rek, ndax xam na ni li naan xale moom bu màggee tamit du fàtte. Kon tey bu ñu ko tuddee ñu gis ni yaay mooy yar, mooy tette. Tey nag nga ñëw fii nii jóge ba Thiès, gis mbooloo mu takku mi ngir Yàlla ak ñu sargal leen. Tey ban yëg-yëg la def ci yow, yaay booy?
Xanaa kontaan bu baax rek, kontaan bu baax a baax a baax rek, ndax sunu bis bii ñun la ko Yàlla jagleel. Sëñ Moustapha gën koo fiddali, ñu koy ñaanal Yàlla nag, yal na Yàlla gën a yokk fanam si Malick ca kaw ca kanam, Yàlla yàggal ko ci sunu kanam, ñu koy ñaanal sutura ak tawféex mu sut seen baay ba fan ak maama fan ci barke sëñ Babacar Sy.
Ci barke Serigne Babacar Sy. Yaay booy, ndax bisu tey bi am na xam naa ñàkkul ñoo nga xam ne nga leen bëgg a sargal, ñaanal leen ci bisu tey bi.
Sargal naa ci sama njaboot gépp nag. Benn ci yow, première ci yow ak sama doom ja ak sama sa Faat Saari ba ca kër ga léegi laa doon déggante moom. Sargal sama njaboot gépp nag, bàyyiwuma kenn ndax ku lim juum.
Jërëjëf yaay booy, Yàlla na nga gudd fan. Le Message TV moo ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Gis fii ni en tant que xale bu jigéen boo nga xam ni moo ngi toll ci digg dooleem. Tey message bi nga xamante ne ni lancé nañ ko ci journée de la femme bi, loolu ban jànget ngeen ci am, wala est-ce que pare ngeen pour dunde message boobu?
Macha Allah.
Balaa loolu bëgg naa xam noo tudd.
Astou Mbaye.
Soxna Astou, soxna Astou, maa ngi lay dalal ci la chaîne Le Message TV. Est-ce que pare ngeen pour dund message bi nga xamante ni moom lañ leen jox tey ci journée de la femme bi?
Waaw, incha Allah pare nañ pour dund message bi nga xamante ni moom lañ ñu jox tey ci journée de la femme, parce que macha Allah c'est touchant vraiment vraiment vraiment, dinañ ko dund incha Allah.
Vraiment jërëjëf, jërëjëf Serigne, maa ngi lay ziar, ndax mën naa xam tur bi ak foo jóge?
Man Issa Ciss laa tudd, ñu ngi dëkk Géejawaay, ñu bokkoon koñ bàyyi su yi ngay def. Waaw, ñun foofu lañ jógee, Géejawaay lañ jógee ñëw fii war a teewee si li nga xam ne moom la sëriñ bi woote woon, ñu war ci andi suñu participation ci journée bi nga xam ne tey moom lañ jagleel jigéen ñi.
Jërëjëf, tey yaa ngi ci journée bi ñu jagleel jigéen ñi, mais gis nañ ni tey jamono bi ñu toll, bu njëkkoon jigéen ñaa ngi bojju di root di yanu aussi sonnoon, ndax loolu la seen jamono tollool. Tey jamono bi ñu toll gis nañ ni bépp poste boo nga xam ni góor occupé na ko, jigéen mën na koo occupé. Mais gis nañ ni ci góor ñi tamit ñu gën a bari, maanaam nangootu ñoo bàyyi jigéen ñi ñoo mën a nekk ay fonctionnaire aussi occupé yenn poste yi, nekk ci bureau yi, maanaam ñoom dañ leen bëgg a def rek femme ménage. Est-ce que pare nga tamit pour jàppale jigéen ñi ci loolu, ñoom ñu xeex seeni àq?
Mais loolu c'est évident, parce que nag d'ailleurs ñun suñu kilifa Serigne Mouhamadou Moustapha Sy d'abord daf ñu ñëkk a initié ci loolu, parce que li la ko yoon mooy lii ñu tëral nii c'est entre l'homme et femme ci la ko doxa, te li ci njëkk mooy jigéen ñoo ko njëkk a gëm depuis fii Tivaouane ba ni mu génnee ñëw Dakar nekk Derklé, ay jigéen a ko doon jàppale ci liggéey boobu fi mu toll. Li nga wax nag dafa am solo, ndax fii ñu toll ci jamono jigéen mënuñu koy yemale rek ci togg ak yàq raxas bool. Ngir Yàlla ni ma ko waxee sànq, société bi Yàlla njëkk a créé complice am jigéen la, tey moom moo jur lii. Donc jigéen bu ñu ñëwee bëgg ko qualifié ci togg ak añ ak raxas bool, xamatuñu valeur jigéen. Mais nag ñun am nañu kilifa goo xam ne Yàlla dimbali nañu ba moom lépp loo xam ne war na ci ki nga xam ne surtout jigéen bi ñuy wax comme tey ci moom lañ nekk, mu am assez de bagage yoo xam ne ñu ngi ak moom Moom ñu jëlee ko ci moom, mu jox ñu ko comme enseignement, orientation boo xam ne bu ñu ko jëflanteeg jigéen ñi mën na jur résultat boo xam ne révélation lay doon ci kanam fii ñu jëm, surtout 20e siècle bi.
Jërëjëf mbokk bi, seen chaîne Le Message TV moo ngi lay gërëm di la ñaanal. Ban message ngay bàyyi leen chaîne bi?
En tout cas di leen gërëm aussi, di leen wax ne liggéey bi rafet na.
Jërëjëf mbokk yi, lii mooy li nga xamante ni moom la ñu leen andiloon tey ci 8 mars bi, muy journée de la femme. Ngeen àndoon ci ak seen chaîne Le Message TV. Xam naa mënuma jeexal te nuyuwuma ki nga xamante ni moom mooy madame Kane Fatsari. Mënuma jeexal te nuyuwuma ki nga xamante ni moom mooy sama caméraman bi nga xamante ni mooy professeur Babacar Faye, ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni bis bu nekk moo ngi koy ànd ak ñun. Aussi tamit mënuñoo jeexal te nuyuwuñu ñi nga xamante ni ñoom ñooy daayiratu Moustarchidine wal Moustarchidaty, nga xam ni rawatina suñu kilifa Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy, suñu capitaine mi nga xam ni moom la ñu booleel, nga xam ni ñoom ñoo àndoon ak ñun tey ci journée bi. Jërë ngeen jëf, ñu leen di joxaat dig daje ba beneen yoon ci seen chaîne Le Message TV. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.